La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Yàlla gën a yokk. Loolu la ñëpp ñaanal, moom it ñëpp ñaanal. Dañoo àndoon ak Sëñ Seex nag, mi xalifa Sëñ Abdou Khadir Mbacké, ñu ngir joxe suñu bopp ci Sëñ Muntaxa mi nga xam ne moom la fi Yàlla teg. Tamit ab royukaay boo xam ne ni mu doon doxe mooy ku fi ay magam yi fi ne yëpp da leen lim daa baat bi mu daa wax rek la doon jëfe, mooy dama leen di bàyyeeg seen bopp te jox leen saa bopp. Ci la dox ba Yàlla may ko teg ko fi tey. Kon ñi aj ci gannaawam ñëpp, muy ñun ñi aj ci gannaaw di taalibe yi, ñu ne noonu rek la ñuy jëflanteeg moom. Moo ndax loolu La ñuy jëflanteeg moom.
fi Yàlla yàggal.
Ñu ngi ñaan moom li mu bëgg a liggéeyal maamam, Yàlla na ko ci maamam jàppale. Bam jëfal Sëñ Tuubaa nam ko yéene ci xolam, dañ ànd koog moom.
Yàlla na fi yàgg.
Amiin, amiin yaa rabbi, amiin, amiin yaa rabbi, amiin, amiin yaa rabbi.